Ak le secrétaire général du conseil départemental di monsieur Ali Gueye, bokk ci kër gi moom. Maa ngi ànd ak ki nga xam ni mooy Babacar Sy Sarr, ñëw représenter le médecin chef du district sanitaire de Diourbel. Sëriñ bi, suñu tànki tey ay tànk ziyaara la, wante ak ndokkeel, ndokkeel ci bés bu tedd bii nga xam ni dañ ko jagle fàttaliku keroog bi sëñ Afia Mbacké mujje gisee ak Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Ci biir loolu ñu fàttali ñu walla ñu jàngalaat ñu ànd solo bi mu am, wante ànd ngir Yàlla. Ñu war a xam walla boog ñu fàttali ñu ni ndekete booy ànd ak nit ngir Yàlla, danga ko war a jox cër ba mu mët sëkk, cër bi ko Yàlla jox. Sëriñ Touba Xaadimu Rasul ànd ka ak Sëriñ Afia, ñu ànd ànd ngir Yàlla. Moom ak dayoo bi ko Yàlla may ak ni mu toll ci Yàlla, jox cër Sëriñ Afia ndax li mu gis ci moom, dogu gi nekk ci moom, diine gi nekk ci moom, maandu bi nekk ci moom Sëriñ Afia, ak jàpp bi nga xam ni jàpp na ko diine lislaam, di ko doxalee ci ni nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee, mu dellu jox ko cër bu toll ni mu koy jiite ci julli. Ndax nag Sëñ Tuuba Xaadim Rasul, képp kuy dem ba di ko jiite ci julli mu nangu topp sa ginnaaw, kooku lu waay gàtt xam-xam, gàtt xel, war a xam ni kooku lu bare nga ci moom. Loolu bu ñu ko déggee ñun dañu ciy jàngat ni ndekete nit ki booy ànd ak moom ci ngir Yàlla, nga bëgg seen ànd yàgg ba xëy na li Yàlla di décider seen diggante rek moo fay am, kooku da nga koy jox cër bi ko Yàlla jox ba mu mat sëkk. Te Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul loolu la ñu jàngal ci digganteem ak Sëñ Afi. Jàpp nañ ko ci bu baax, te dañuy ñaan Yàlla it ñun Yàlla nañu Yàlla dimbalee ba loolu ñu koy mën a di jëfee suñu diggante. Sëriñ bi, bés bi dafa am solo ci ñun administration. Dafa am wàll bu ñu féete, mais yéen it ngeen féete ci bërëb boo xam ni bal wàll boo xam ni daf ñuy dimbali lu bari ci suñu liggéey, ndaxte li ngeen di def ci jaam yi, li ngeen di def ci taalibe yi, moom mooy teg leen ci yoon woo xam ni saa yu ñëwee ñun di ñu jëfalante ak ñoom ci li nga xam ne loolu la ñu yoon wax, loolu dafay yomb ci ñun lool. Bon nag, bu bés bu mel nii jotee.